أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi waa Arparba, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi leen nuyu ci nuyoo bu sell boobu nga xamante ne mooy nuyoo bu barkeel boobu, nuyoo bu tey boobu. Di ñaan Yàlla nuyoo boobu li mu làmboo, Yàlla na leen ko Yàlla defal, defal ñu ko, defal ko mboolem jullit ci daraja sayyid wujudi sallallahu alayhi wa sallama. Fa tabarakallah, bu ko defee ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi sunu maam Mortala mi nga xamante ne moom la Yàlla teg ci boppu liggéey bu am solo bi, fa tabarakallah. Di ko ñaanal Yàlla na Yàlla woyofal yéen bi, Yàlla na ko Yàlla aar sàmm ko. Bu baax ci bis bu tedd bi nga xamante ne moom nekk te mooy bisu yawmul jumaa. Di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla nangul sunu mbooleem jaam yuñ ci def rek, fa tabarakallah. Bu ko defee ku leen nuyu nag mooy seen mbokk Malick Guèye, di leen ziyaara bu baax a baax, di xaw a jéggalu itam ci yéex gi nga xamante ni yéex nañ koo andi li nga xamante ne moom lañu war a andi ci àjjuma gi, fa tabarakallah. Bu ko defee comme niñ ko waxee woon rek, dañoo cëraloon lenn loo xam ne dañ ko war a doxal ci wàllu diine ji, mooy àjjuma bu jot rek incha allah ñu doxante ak yéen ci téereb Yàlla bi tamit alquranul karim, comme ni leen ko waxee woon rek. Àjjuma biir jàll jël fa benn aaya boo xam ne dañ koy andi, su ko defee andi ko rek ngir lan fàttalante ceeg jullit ñi rek, ngir li Yàlla wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, tabarakallah. Kon bu ko defee ñoo ngi aaya bi leen njëkk andil nag, aaya baa nga nekk ci suratu Zariyat verset 55 jàpp 56, nekk aaya boo xam ne nag doomu aadama fi mu toll war na koy fàttaliku bu baax a baax, ndaxte aaya bi Yàlla daf ci wax ne doomu aadama bi ñëwam ci kaw suuf wala ak bindam lenn rek moo tax Yàlla bind ko. Loolu nag war na koo xam, comme yow sa bind gi la Yàlla bind lenn rek moo tax mu bind la, kon loolu war nga koo xam di ci nekk suba ak ngoon, ndaxte loolu kat moo la war. Soo sa nekkee rek ca nga war a nekk, soo sa nekkul itam nekkoo ci li nga xamante ne nekk nga ci loo xamante ne waroo cee nekk. Moo tax Yàlla di wax ne doomu aadama mi ngi ci perte li feek nekkul ci li nga xamante ne moom la war a nekk. Kon ak perte mooy lan? Li Yàlla tax, li nga xamante ne moo tax Yàlla bind la, wàcce la ci kaw suuf, ne la def ko nga lànk bañ koo def, su boobaa perte gu mag dina dikkal. Moo tax nga dégg Yàlla di giñ ci alquran di waat naan wal xasri inna al insana la fi xusrin, ba mu yàgg mu ne illa allazina amanu wa amilu salihat. Kon doomu aadama su deful li nga xamante ne moom la ko Yàlla digal, su waa loolu ak perte rek la koy jural. Moo tax aaya bi doomu aadama fu mu toll rek war na koy fàttaliku bu baax a baax, ngir lan xam li nga xamante ne moo ko tax a ñëw ci kaw suuf mu jëm caa nekk. Li nga xamante ne taxu koo ñëw nag mu jëm koo moytu, ndax loolu ak yeddaanga rek la koy jule bu ëllëgee. Kon moo tax aaya bu am solo la ngay dégg baada auzu billahi min ashaytaani rajim, Yàlla nan wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Yàlla mi nga xamante ne mooy alxaaliq, mooy bindkat bu mag bi nga xamante ne lépp loo gis rek Yàlla moo ko bind ci kàttanam ak ci nguuram gu mag, ci la ko Yàlla amalee. Ndaxte yow doomu aadama bi amu woon Yàlla amal la, asamaan si amutoon Yàlla amal ko, suuf si amutoon Yàlla amal ko. Moo tax Yàlla ne wa xalaqa kulla shay'in, lépp looy gis rek wala lépp looy dégg rek Yàlla moo ko amal, fa tabarakallah. Kon Yàlla moom nga xamante ne mooy alxaaliq, mooy bindkat bi, Yàlla moom xam ne dafa bind ay mbindeef yu wuute, bind lu mel ni jinne mu wuuteeg doomu aadama, mu bind itam lu mel ni doomu aadama mu wuuteeg jinne.
Naka noonu itam noonu la bindee malaaka, mu wuteeg doomu aadama, wuteeg jinne. Naka noonu itam loolu la bindee xayawaan, mooy yu mel ni ki animaux yi nga xam ne yooyu yëpp ay mbindeef Yàlla la, Yàlla moo leen bind ci kàttanam, ci kàttanam itam ci la amale asamaan, ci kàttanam ci la amale suuf. Kon Yàlla daal ci gàttal lépp loo gis rek Yàlla moo ko bind. Yàlla mi nga xamante ne moo bind malaaka, bindee ko ci lan? Ci leeram. Ci leeru Yàlla dafa jël leeram daal di cee bind malaaka. Moo tax malaaka nekk rek nekk moom mu nekk leeru Yàlla, nga xamante ne malaaka dafay jaamu Yàlla rek, mënu lenn lu dul jaamu Yàlla, du mooy Yàlla mukk comme ni doomu aadama di mooy Yàlla wala jinne ni mu mooy Yàlla, doomu malaaka du ko def. Ndaxte Yàlla moo ne laa yaxsuna Allaha ma amaruhum wa yafaluuna ma yumaruun. Ñoom daal duñ mooy Yàlla mukk, li leen Yàlla digal rek ca la ñuy nekk. Kon ñoom sabbal Yàlla ak sujootal Yàlla, jaamu Yàlla rek ca la ñuy nekk. Te jaamu Yàlla ga ñuy jaamu Yàlla taxul Yàlla te aljana. Kon ñoom Yàlla daf leen bind rek ngir ñu daf leen amal rek ci ñu koy jaamu, mu jëlee leen ci ak leeram bindee leen ci. Ñu nekk kuréel bu yaatoo yaatu nga xamante ne ñoo gën a bëri doomu aadama yi fuuf malaaka yi, naka noonu itam ñoo gën a bëri sax jinne ñoom malaaka yi. Kon tabarakallah, Yàlla mi ngi leen amal noonu. Naka noonu itam Yàlla ci xarañam noonu la bindee xayawaan yi nga xamante ne mooy lu mel ne xar yeeg yu demee ni ki yooyu, nga xam ne ñoom Yàlla daf leen a bind rek, togg leen jëf, daf leen bind rek wàcc leen ci kaw suuf. Seen dund yëpp Yàlla daal di koy yemale ci kaw suuf, nga xamante ne bu ëllëgee yawmal xiyaam akbar amuñu fa place. Naka noonu itam kon Yàlla itam moo leen bind ci noonu. Naka noonu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala noonu la bindee jinne. Jinne itam nekk mbindeef yu yaatoo yaatu yu bari nga xamante ne ñoom itam ñoo gën a bari sax doomu aadama, nekk kuréel bu yaatu. Ñoom nag Yàlla mi ngi leen bind ci safara, ndaxte Yàlla mooy wax ne wal jaanna xalaqnaahu min xablu min naari samum. Kon ñoom Yàlla mi ngi leen bind ci safara. Boo dee xool nag ñoom ci seen wàllu cosaan, ki nga xamante ne moo leen meññi da nga naan Iblis mooy seen maam, ñoom jinne yi, ndaxte Iblis moo leen fi jiitu. Comme doomu aadama yi ni nga gisee maam Aadama alayhi salaam nekk seen maam jiitu leen ci kaw suuf, kon Iblis itam noonu la jiitee jinne yi, ndax Iblis moom du malaaka, jinne la, ndax Yàlla moo ne kaana minal jinne, te Yàlla itam moo ne malaaka du mooy Yàlla, te Iblis dafa mooy Yàlla. Kon Iblis jinne la, kon Iblis mooy seen maam ñoom jinne yëpp. Kon jinne yi noonu nekk ñoo xam ne ñu am kàttan lañ, Yàlla daf leen may kàttan lool, tabaarakallah, nga xamante ne seen kàttan googu ci la ñuy sukkandiku di soppaliku di demee di def yu mel noonu ñoom jinne yi. Waaye nag ñoom Yàlla def leen a bind rek ba noppi togg leen jëf, jëf jan na leen togg mooy ñu jaamu ko rek. Kon ñoom bokkuñu ak xaywaan yi nga xamante ne Yàlla togg leen jëf, déedéet, ñoom Yàlla daf leen bind ba noppi togg leen jëf mooy lan? Ngir ñu jaamu ko rek, sellal ko, bañ ko bokkaale kenn, ndax loolu mooy li nga xamante ne moo tax Yàlla bind leen ñoom jinne yi. Waaye ànd ak loolu itam am na ci ñoo xam ne ci seen kuréel li leen Yàlla togg jëf nangu nañ ko, te mooy di ko jaamu di ko wéetal nangu nañ ko. Moom ngay dégg ci alquran ci suratul jinni ñu naan fa qaalu inna samihna qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bi walam nusrika bi rabbina ahadan. Ñuy wax ne ba ñu déggee quran mi nga xamante ne mooy njub gi, nee na ca sensé rek fa amanna bi wala nusrika bi rabbina ahadan, dañoo gëm Yàlla te door ñu ko bokkaale. Kon ñooñu nangu nañoo wommatu ci digalu Yàlla yi. Waaye itam am na ñoo xamante ne safaan wa lañu def ci biir jinne yi, mooy ñoo xam ne dañoo topp Iblis rek ànd ak moom nekk ci kaw suuf di yàq. Moo tax ngay dégg ci itam ci suratul jinni nga naan wa inna minal muslimuna wa minal qasitun. Ko am na ñoo xam ne ay dañoo lànk bañ a jaamu Yàlla ci biir kuréelu jinne yooyu. Waaye itam ci jinne yooyu képp ku ci lànk bañ a jaamu Yàlla rek, bu ëllëgee Yàlla daf lay boole Iblis moomu dugal la safara, wal iyaazu billah. Kon jinne nag mook doomu aadama ñoo bokk àtte. Doomu aadama itam Yàlla nga ko bind ci ban? Waaye ci sunu wàllu maam ñu ngi bàyyi ko sunu maam Aadama alayhi salaam. Doomu aadama itam Yàlla daf koo bind, wàcce ko ci kaw suuf, bind ko ngir la lenn rek moo tax mu bind ko, mooy mu jaamu ko, mooy mu jaamu Yàlla rek moo tax Yàlla bind ko. Kon yow doomu aadama bi foo toll war ngay fàttaliku ne ne man kat Yàlla daf ma bind ngir ma jaamu ko, wéetal ko. Jaamu gi ma koy jaamu nag ma def ko xaalisan li wajhillah, sellal ko, ndaxte Yàlla dafay wax ne wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisin. Kon jaamu gi la Yàlla digal danga kaa war a def ba noppi itam sellal ko, bañ koo bokkaale kenn, ndax loolu mooy li nga xamante ni mooy li la jig. Waaye Yàlla suñu borom subhanahu wa taala bind bi mu la bind ba noppi sant ne la jaamu ko, jaamu ko. Yow doomu aadama bi, jaamu googu ngay jaamu Yàlla jëriñu dara Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Naka noonu itam nga ñàkk koo jaamu, du lor dara ci sunu borom subhanahu wa taala. Contraire bi kay moo am ci doomu aadama bi. Doomu aadama bi kay mooy jaamu Yàlla, jëlee ca njariñ, ñàkk koo jaamu jëlee ca lor. Kon jaamu gi nga xamante ne moom la la Yàlla digal ngir nga def ko yow doomu aadama, loolu sa njariñ rek la, sa njariñ rek la. Kon yow doomu aadama foo toll war ngay fàttaliku ne Yàlla bind la ci kaw suuf ngir wàcce la ci kaw suuf ngir ngay fo rek. Yàlla sax bindul asamaan ak suuf ngir fo, wax ma laa ne yow ba lay bind yow doomu aadama ngir fo. Maa xalaqna samawati wal ardi wa ma baynahuma laahibin maa xalaqnahuma illa bil haqq waaye walakin aksarahum laa ya'lamun. Kon Yàlla bu la wàccee ci kaw suuf yow doomu aadama bi, daf la fee wàcc ngir nga jaamu ko. Sa dund googu nga xamante ne moom la la Yàlla jox, boo ko ci jaamul bu ëllëgee da ngay perte rek, ndax te dund gi ngay dund bu ëllëgee dina la ko régler minute par minute lan nga ko def. Kon boo ko sànku ci jaamu Yàlla rek, dugaloo ko ci jaamu Yàlla rek, sa dund googu xanaa nga sànk ko ci ay caaxaan ak i fo, su boobaa kat bu ëllëgee da nga bokk ci ñi nga xamante ne mooy ñi nga xamante ne ñoo ñu perte. Kon doomu aadama fu mu toll war nay fàttaliku ne moom kat li ko tax a ñëw ci kaw suuf mooy jaamu Yàlla, wéetal ko, sellal ko, bañ koo bokkaaleeg dara. Jaamu Yàlla gi nag góor ak jigéen ñoo ci yem, ndaxte Yàlla dafay wax ne man amila salihan min zakarin aw unsa. Kon nag lu baax moom jaamu Yàlla góor ak jigéen ñoo ci yem. Kon doomu aadama bi mook jinne ñu ngi bokk ci mbindeefu Yàlla yi, waaye ñoom Yàlla daf leen bind ngir rek leen rek ngir ñu jaamu ko. Nga gis ne Yàlla itam ak a wuuteeg buuri àdduna yi. Buuri àdduna yi bu ñu amee ay jaam, li ñu wut ci jaam ñi mooy di leen liggéeyloo ngir lan? Loo xamante ne lu mel def leen wutaloo alal ngir seen njariñ ñoom buuru àdduna yi. Waaye Yàlla dafa bind doomu aadama pare ne ko jaamu ma, jaamu gi nag sa njariñ la. Moo tax Yàlla ne maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun inna Allaha huwa razaqu sul quwwatil matin. Yàlla moom soxlawul ci ñun wërsëg, soxlawu itam ci ñun ñam. Yàlla lu mu soxla ci ñun mooy ñu jaamu ko rek. Suñ ko jaamoo ci ak mbaaxam, Yàlla daal di ñuy jël jaamu googu daal di ñuy jël aljana. Kon daal doomu aadama bi war nay fàttaliku fu mu toll ne Yàlla bind ko ngir rek lenn, ngir rek mu jaamu ko. Jaamu nag, jaamu Yàlla nag mooy lépp loo xamante ne Yàlla digle na ko nga nekk ca, lépp lu la Yàlla tere rek nga moytu ko. Kon jaamu Yàlla lu yaatu la. Kon daal aay bii lañ ci andi woon, lii rek moo ci nekkoon sunu xam-xam daal, li lañ ci xam. Moom daal Yàllaa ngi nax wax ne wa maa xalaqtul, binduma al jinne jinna wal insa ak doomu aadama illa li yaabuduni, lu dul ñu jaamu ma rek. Jinne ak doomu aadama daal amul benn sabab bu tax ma bind leen, lenn rek moo tax ma bind leen, lu dul ñu jaamu ko. Kon fa tabarakallah ñu ñëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, xam ne ci kaw suuf buñ fi ñëwee jaamu Yàlla te sellal ko, bañ ko bokkaale dara, bu ëllëgee moom ñëw jëriñ njariñ. Kon daal lii lañ leen andiloon, lu ci jub rek Yàlla la, lu ci dëng matal doomu aadama la ak gàttu xam-xam ki nga xamante ne moo ko doon fa taxawee fa tabarakallah. Kon in uridu ila al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.